Gën a fës ci ëttu yéenekaay, dañuy tàmbale rek Enquête. Enquête, Babacar, dafa ne l'État atteint l'incendie.
Moo di taxawaay bi nga xamante ni moom moo war ci daara ji kawe jële, rawatina fi nga xamante ni moo di SEA, maanaam ex ENEA. Taxawaay bi nga xam ne nag moo fa war moo di li nga xamante ni moom lañu war a indi ab leeraange ñeewal la nga xamante ni moo di wàllum njuuj njaaj wala caxat-caxate ba nga xamante ñu ngi koy tudd ci ab suuf boo xamante ni jàpp nañ ne ay ndongo lañ ko waroon a mën a dégtal. Waaye li ni mel nag boo moytu daana indi ab tàkk bu jëppeet ba nga xamante ni moo fas yéene am. Tàkk bi ni mel nag ñoo ko fas yéene indi du ñenn ñu dul ñi nga xam ne daanaka ñoo nekk ay syndicaliste, fas yéene amalu taxawaleen ngir xeex de sorte que boobule suuf ñu fas yéene ñoqate ci boobule bërëb, ñu dal di ko fa bàyyi ci ne mu gënee. Li ni mel nag daana fekk ci njiitu réew mi ci jëm boppam, moom tamit daana àddu ci lu yaatu lool, ndax neen daal chef de l'État jot na envoyé ab demande d'explication boo xam ne day dellu si waat ci lu yaatu lool. Enquête quotidien moo àddu ci wàllu wi ni mel ne dispositif bi nga xamante ni war nañ ko mën a jël ngir préserver li nga xam ne moo di intégrité espace NSSA boobu le, nañu def seen kéem kattan ba daal di ko sàmm. Ku mu mel ni njiitu réew mi àndugul benn yoon ci li nga xamante ni moo di jaay bi ni mel, ba tax na càkkutéef daana ko am ci yeneen li nga xamante ni moo di mbir moomule, moo di annulation sax ba moytu daana dugg ci wàllu wi. Annulation bi ni mel moom nag mooy li nga xam moo leen yitteel. Ñenn ñi nag duut nañ ab baraamu tuuma ñi nga xamante ni daanaka ñoo nekk ci daara ji kawe, waaye nag bokk na ci ñi nga xam ñoo di yenn ci ay jëwriñ. Ministre Cheikh Omar Anne, assurance bi nga xam ne ñu ngi ko doon xaarande ci moom ba dafa mel ni mbir mi jot naa desandi, waaye nag Enquête quotidien ci lim ko dénk moom dafa mel ne loo xamante ni daanaka dafa yelloo ci wàllu wi ne bëgg-bëgg ba nga xam ne jot na ko am moo dinañu def seen kéem kattan ba sàmm li nga xam ne moo di boobule espace, de sorte que élèves yi mën cee gis seen ak bopp. Aïcha Thiam.
L'Observateur dafa xëy desandi ci suuf si, Babacar.
Ci la des dala xam ne concession sur une partie de l'ECA ex ENEA, noonu la ko duppee. Mu jàpp ne mbir ma daal la nga xamante ni jot nañ ko ci wax ni ki démb ak barki démb ba tey jile lu bari loolu jot naa nëbbatu ci wàll ba tax na moom nag jot naa uññeer ñi la nga xamante ni moom la ñu war a xoolandi ngir rek indi ab leeraange ci la nga xamante ni moom moo xew ci espace boobu la ñu fas yéene jaay. Mu jàpp ne la ko gën a sabab daal bokk na ci sabab ba nga xamante ni état bu Sénégal moom ci jëm boppam moo ko mébétoon ngir daal di yóbbu boobu la daara ju kawe fa nga xamante ni moo di ca Diamniadio. Gaa ñi jàpp ne espace bi ni mel bu vide moom lay doon. Li ni mel nag moom moo yóbbee ba ñu daal di fas yéene maanaam indi li nga xam moo di benn part bu mat sëkk foofee nga xam ne moo di ci daara ju kawe ji. Waaye nag li ko gën a sabab bokk na ci ne fa ndongo yi dalal dëkk, li ni mel moo commencé màgget. Ñu doon espérer ne daañu fas yéene daal den délocaliser fa nga xamante moo di ca Diamniadio, yóbbu waale fa boobu la l'école, daal di ci yokkaale nag ab révélation goo xam ne gu mat sëkk la, moo di benn ancien premier ministre boo xamante ne projet bu mu diggoon état bu Sénégal la, njàng mi ni mel gën a kawe boole ci li nga xam moo di làkkub anglais. Li ni mel nag mu jëw la antu ndax ñi nga xam ñoo des partenaires mi dëkk ci Angleterre ñu ko mujjee dala bàyyi. Li ni mel nag moo yóbbee projet boobu la dala tàbbi géej, ba tax na délocalisation bi ni mel nekk loo xam ne lu yéex la. Fekk na ci waxtu wala gaañi waxoon nañ ab xaatim boo xamante ni mbir mi daloon na am, waaye li nga xamante moom moo tukkee ci bi la bàyyi ni ñëpp di ci wax nekk na loo xamante ni yàgg na lool, ndax am na diir boo xamante ni daanaka at ci la daf seeni diire ku daal dañoo doog entamé li nga xamante ni daanaka moo di jël ba ki nga xamante ni moo di Léopold Ngom ak taxawaay moom ca fas yéene amandi ba ci projet bi nga xamante ni daanaka ab résidence moom da ko fas yéene def, nekk la nga xamante ni moo jur coow lu ni mel, waaye mbir mi yàgg na lool te siwul luñ ko. Aïcha Thiam.
Le Témoin ci la desandi, mais bi pas dafa ànd ak gouvernement.
Bokk ci taxawaay bi nga xamante ni gouvernement bu Sénégal moom la fas yéene na àbb ak taxawaay bi nga xamante ni moom moo ci waroon, moom ci jëm boppam jot na ci amal benn reculade boo xamante ni gu mat sëkk la. Kiñ ci duut ab baaraamu tuuma nag du kenn ku dul gouverneur bi nga xamante ni moo nekkee ci Ndakaaru, Alassane Sall. Moom la ñu jàpp ne moom daal lu ji njaaga mooma, ndax moom ci jëm boppam daal nee nañ jot naa téye li nga xam ne moo di ak big amal ab xaatim ñëwal li nga xamante ni moo di mbir moomule. Li ni mel nag moo yóbbee tey mooy quotidien moom cay xibaaram mooy que ni Macky Sall annulation immédiate moom la demandé ñeewal li nga xamante ni moo di boobule bàyyi, ndax jàpp ne distribution bi di mel nekk na la nga xamante ni tëddewul ak njaaxanaay. Moo tax nag moom ci biir xëtam mu ngay laajte bu baax a baax que ne ndax Alassane du nekk nga xamante ni daanaka moom la ñuy jeté en pâture, nekkal li nga xamante ni daanaka moo di boobule mbir mën a nekk sax dem ba doon li nga xam ne moo di agneau du sacrifice, noonu la ko duppee, ndax mbir mi nga xamante ni fas yéene naa taxaw ñenn ci ay syndicaliste buñ ci fas yéene amale li nga xam ne moo di banque ay yoxo dalay gàntal li nga xam ne moo jëm ci wàllum ubbite daara ji kaw jëdutile université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, 8000 mètres carrés kese ca UCAD, ndax jarle lu ni mel. Waaye daal lu ci mën a am nañu xaar ne fu wanante mujjee ki gëtam, ndax moom Alassane Sall moomule boo moytul daana mujjee ñàkk li nga xam moo taxaay bi mu am ci wàllum poste boobu la ci diwaanu Ndakaaru, rawatina jëfin bi nga xamante ni jàpp nañu jot na ko amal, ndax lépp laal daanaka ab rêve bu tàbbe géej moom lay doon ci ki nga xamante ni daanaka moom moo nekk ki ñu fas yéene na jox boobu le espace foofee ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Aïcha Thiam.
Député yaa ngi yanjal seen jesner di waajale boobu la installation.
Boo moytuwulee installation bi ni mel nag coow daana ci juddu ñëwal li nga xamante moo di 14e législature bi nga xamante moom la ñu dëkkmal ab second tour ñëwal élection législative, noonu la ko duppee moom Sud Quotidien. La ko waral nag daanaka beneen élection moo fas yéene juddu ginnaaw bi ñu passé bi nga xamante ni bu officiel la ba noppi. Beneen nag daana officiel ci wàll wi, kan moo fas yéene gagné yooyu la élection, ban parti moom la ñu daan di féete wala ban coalition. En tout cas la ci mën a doon ñaar danañ gën a fës ci wàll yi, bokk na ci Benn Bokk Yaakaar ak ki nga xam ne Ñoo féetee ci Yewwi ak Wallu. Li ni mel nag la ko waral mooy que ni Barthélémy Dias mi ñu cité ci geneen ak wet ak Lamine Thiam nga xam ne jot na faa nekk, ñoo koy def seen kéem kattan bu mën a am benn candidat boo xamante moom la ñuy samp te mu leer naññ. Bu dee Benn Bokk Yaakaar la, Macky Sall yéene bi nga xam ne jot na ko am mooy naka rek lay def de sorte que député yi mu amaale ak Pape Diop mi nga xam ne jot naa dooleeku ci moom ci pencum ndaw réew moom le ñu fas yéene àndoo ci seen biir bu bañ a indi lépp loo xamante ni ab gàntal moom lay doon ci kamu amub yaakaar ngir mu nekk li nga xam moo di président Assemblée nationale. Ci waxtu wala fekk si na ñenn ñi ñoom tamit critique yi nga xam ne jot nañu ko am ci installation li nga xam ne daanaka moo di yenn groupe parlementaire yi. Dañoo gis ne excuse bi nga xamante ni Yewwi Askan bi war seene nañ koo joxe dafa nekk loo xam ne doyul benn yoon. Cheikh Omar Sy, membre coalition Aar Sénégal ci la bokk, jàpp ne wax ñi nga xam ñoo di askan bi wala président que ni groupe parlementaire mooy gagné ab temps de parole ci pencum ndaw réew mi dafa nekk la nga xamante ni daanaka doyul comme excuse wala lu solide la. Keneen ku ci yokk li ni mel daal moo di Abdou Sané, membre intercoalition bi nga xam ne moo di Yewwi Wallu. Moom mu jàpp ne charge financière yi nga xam ne jot nañ ko évoqué wuutee na lool ak li nga xamante moom moo nekk dëgg, ndax révèle vision superficielle bi ci dala am mooy que ni budget bi mu amul dara loo xam ne dina ko soppi. Kon daal la ñu mën a jàpp mooy que ni lañ ci mën a doon daal nekk na li nga xam ne ab liggéey bu ñu fas yéene samp la te lépp mu ngi dox ci ak intérêt ñi nga xam ñoo di askanu Sénégal, Aïcha.
Ba tey Walfadjri quotidien di xam le ne jiixi jaaxa bari na fa torop.
Fa mu amee moo di ci li ñëwal wàllum gouvernement bi nga xamante moom la fas yéene tabb moom Macky Sall, après lutte des places noonu la ko duppee, maanaam lutte boo xamante ni daana am doole lool te gaa ñi faaw ñu xëccoo ci seen biir. La ko waral nag mooy ñëw Pape Diop mi nga xamante ni daanaka moom fas yéene dellu si, mu di libéral boo xamante ni daanaka moom ci jëm boppam ab xëccoo moom la fas yéene indi, waaye nag ba moytuwul jalousie daana am ci seen digg. La ko waral nag bokk na ci ne moom Papa Diop ci jëm boppam dafa am problème boo xamante ni moom la fas yéene indi, ndax gaa yi nga xam ne ñoo fa nekkee déjà dañoo doyluwul ci séddoo bi nga xamante ni moom la ñu tegandi. Li ni mel nag ñi nga xam ne ñoo fa nekk déjà ci li nga xamante ni moo di kuréel boobu la ñuy wooyee Benno Bokk Yaakaar, ñoom seen jëm bopp mënuñu comprendre Papa Diop mi nga xam ne ñu ngi espérer sax mu nekk président Assemblée nationale. Ci an yan tànk rek la Macky Sall fas yéene àbb ngir rek doxal li nga xamante ni moo fas yéene am, te ñoom ñi nga xamante ñu ngi xeex ba ak moom boobee ba léegi gisaguñ seen bopp ci taxaay bi nga xamante ni moo war ci waxtu wule. Fekk na alliance avec Wade puis ki nga xamante ni moo di Macky moom la ñëwal ci wàll yi, bokk na ci ñi nga xam ne bari nañ lool te wuutee bokk gis-gis, bokk na ci ñeneen ñi nga xam ne jot nañ ci am Diop Decroix bàyyiñ ko ginnaaw ci wàll wi ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni daanaka la gauche na leen duppee. Ñoom seen jëm bopp daal te nañ béquille des libéraux noonu la amee, ndax ñoom seen jëm bopp dañoo fas yéene ànd ak Abdoulaye Wade ba li nga xamante moom la am ci wàllum taxawaleen. Jàngat bu yaatu bi nga xamante ni jot na ko ci def moom Walf Quotidien mooy que ni gaa ñi leen tax a jóg léegi nekkatul lu ñuy def ngir avancer le Sénégal wala askan bi gis seen bopp, waaye nañuy def ba mën a nekk roue de secours bi nga xamante ni moo leen may ay koppar ñu dugal seen ay poste. Li ni mel ab jafe-jafe la boo xam ne askan bi moo ciy souffrir. Ci waxtu wala fekk na Macky Sall mu ngay distribuer ci nam ko neexee, ndax moom la ko yitteel mooy ku ko mën a indil ab jàppandal ci wàllum xëccoo élection, Aïcha.
Senelec, Babacar, dafa bëgg tooyal laaf yooyu roppalaan ba weew dootul amati.
Boo moytuwulee weew bi ni mel daana mujjee wëndëng ca suuf. La ko waral nag mooy roppalaan boobule moo dul jugati sax bay dégg weew. La ko waral nag mooy ñenn ñi nga xamante ni daanaka ba ndégée ni ñoo nekk ci boobule bërëb di fa amal ab liggéey bu am solo, seen leen njiit di amal li nga xam moo taxaay ba ñu doon félicité yàggul dara, mujjee nañu nërmeeluwaat ci suuf ndax ab det boo xamante ni amee nañ ko Senelec, mu di bor bu toll ci 4 milliards suñu ay koppar. Moom moo fas yéene indi ab blocage ñëwal compte AIBD. Compte yi ni mel nag ñu fas yéene ko bloqué. Liggéeykat yi ñoom seen jëm bopp jàpp ne li ni mel nag duñ ko seetaan benn yoon. Bu fekkente ni dañoo fas yéene amal ab blocage ci seen ay compte, ñoom nag pare nañu ngir banque seen ay yoxo de sorte que lépp lu jëm ci wàllum liggéey ci fa nga xamante ni moo di aéroport international bu Blaise Diagne daal di ko gantal. Li ni mel bu fekkente ni jot na am, duñ ci duut baraamu tuuma kenn ku dul ki nga xamante daanaka moo nekk seen njiit. Jàpp na la mu fomp ci bitim réew ba mu set wecc, mënoon na ko fomp ci biir réew ba mu gën a rafet, ndax ñi nga xam ne ñoo di waa Senelec fu mu toll nii ci guddi gu bër setagul la ñu nekk te seen i koppar nañ ko soxlaa moo fas yéene indi ab fipp boo xamante ni moom mooy waral rek de sorte que dinañ tëj li nga xamante ni moo di ay compte te ña fay liggéey ñoom tam su boobaa duñ ci mën a gis seen ak bopp. Tax nañuy woote ne mu gën a gaawee nañ régler boobu la situation balaa ñoom ñuy fipp tamit di indi li nga xam moo di ab banque yoxo ci aéroport ay ci
Mbënd gee defati beneen jéye fële ca Daaru Salaam, Libération.
Fa mu dala amee jéye bi ni mel moo di luy tukkee ci wàllum ndox mi nga xamante ni moom moo dala am. Gaañu daal ngacc lañ doon def dala faxas seen néeg ba mu set wecc ci wàllum ndox. Li ni mel nag moom moo yóbbee moto pompe ba nga xamante ni ñu ko doon utiliser, ndox ma nag moom moo jaxasoo courant ba daal leen maas ba ñu ñàkk seen bakkan. Ñaar lañu ci ay nit, kenn ku ci nekku ne dépassé nga lu toll ci 30 at. Ñoom ñag ñu mënees na jàpp ne liggéey ba ñu doon amalu dara lu dul jafe-jafe bi nga xamante ñu ngi koy dund ci wàllum mbënd mi moo yóbbee li nga xamante moom moo am. Libération yéenikaay dala libéré sax seeni ay tur ak seeni ay âge. Kenn ki nga xam ne mu ngi am lu toll ci 36 at, Sadio Diatta moom la yuyoo. Ka ci topp moo di Noah Diatta, am lu toll ci 31 at. Ñoom ñëpp ñu ñàkk seen bakkan sur le coup. Nee na drame bi ni mel nag ba muy am dafa bëkk na benn court circuit moom moo intervenu ci li nga xam ne daanaka moom la ñu doon amal ginnaaw bi ñu évacuer li nga xamante moo di moto pompe ci ndox moomule. Li ni mel nag dellu si waat ci jafe-jafe bi nga xamante ni fekk na askanu Sénégal ñu ngi koy dund ci wàllu wi ni mel, moo di mbënn mi nga xam ne chaque année moom muy dala ñëw, dem na sax ba étalé ci ab bilan boo xamante ni am na solo lool, ndax ñoom ñi nga xamante ni jàpp nañ ne fu mu toll daal mbir mi dana doy waar, ndax lu toll ci 24 heures kese ci la ñu nemmeeku ñett nit yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan. Bilan bi ni mel na boo ko yóbboo daanaka mu war a toll ci 10 doomu aadama yi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan wala juróom-ñaar ci li nga xamante moo di 10 fan dong. Loolu nekk loo xamante ni intervention moom la laaj ngir ñi amal.
Ko ci na mu gën a gaawee, Aïcha.
Li ñu bëgg amal mooy yooyu le camion ñu jële ko foofu ca Ngoundiane. Bés bi Le Jour.
Bina bi ne mel mu ngi toll ci 66 ci ay camion nitrate d'ammonium, noonu la ko duppee. Li ni mel nag dafa nekk produit chimique boo xamante ni mën na indi ab jafe-jafe ci ëllëgu doomu aadama, rawatina li nga xamante ni moom moo nekk wàllu nooyam. Bu fekkente ni ab danger la goo xamante ni fas naa taxaw ci lu yaatu lool, ñu bare bare daal umpale li ni mel, yóbbee na Bés bi Le Jour mu daal di ci amal li nga xam ne moo def l'enquête bu yaatu lool. Loolee moo tax mu mën ci teg li nga xam ne moo def reportage bu mu ne yàng ci biir xëtam. Li ni mel nag dellu si waat na ne biir Ngoundiane googu daal ba moytul inquiétude totale, njàqare gi nga xam ne askan ba jot nañu ko am ñoom seen jëm bopp, mooy naka rek la ñuy def ba mën a am solution ci li nga xam ne moo leen indi ab tiitaange. Docteur Bédié Mbow mi nga xamante ni daanaka moom titulaire la en chimie organique, jot naa àddu ci lu yaatu lool ci biir xëtu yéenekaay bi di Bés bi Le Jour. Waaye ci kàddu ñu mën cee tënk lu ñëwal li nga xam ne moo di mbir ma ni mel, mu jàpp ne dangerosité dëgg moom moo am ci wàlle, maanaam mbir ma dafa doy waar ba yegg ci lool. Maanaam condition yi nga xamante ni yëpp jot na ko am, mu ngi dépendre bu baax a baax ci li nga xam ne moo di entrepôt bi nga xam ne war nañ ko mën a abbu ak stockage bi nga xamante ni ñu ngi ko fay teg, saytu bi nga xamante ni moom la laaj dëgg, faaw ñu xool ko bu baax a baax ba su ko defee askan ba war a mën a nekk ñoo xam ne ñuy mucc ci la ñuy doon. Waaye bu fekkente ni toppatoo ba warul daal, dina indi ab jafe-jafe ñëwal ñi nga xam ne ñooy doon seen wér-gu-yaram ci askanu Ngoundiane, Aïcha.
Macky Sall cherche une ñaareel, astafurlah, du samay wax, leeralal ko sénégalais.
Ñaareel moom lay wutandi, du Marème Faye Sall. Waaye nag trophée bi nga xam ne jot nañ ko gagné ci Coupe d'Afrique des Nations fa nga xam ne moo di ca Cameroun, foofee la ko fas yéene wute ji. Feneen foo xamante ni na ko fa wute ji moo di ca Qatar. Li ni mel ndax daana nekk loo xam ne lu mën a antu la, laaj bu samp la, mais la ci mën a doon daal, Macky Sall la ko war ci wàllu yi daana ko def, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xam ne jot na koo baaxee askanu Sénégal ni ki démb, ndax déclaré na li nga xamante ni daanaka moo di flamme fa ñëwal li nga xam ne moo di ndam Coupe du monde, moom daal tenir na ko ci ay loxom. Amu bi yéene également mu dellu ba nekk lu koy lew domm ngir équipe nationale bu Sénégal daal di ko gagné. Daana génne lépp loo xamante ni ci ay moyens la ngir ñi nga xam ñoo di gaynde njaay mbara wàcc dal di wàcc boobu le coupe file ci Sénégal, ndax daan nekk loo xam ne lu mën la. Leneen loo xam ne dana ko ci doole moo di ñaax na leen ne gaañi seen jëm bopp nañu def loolee. Keneen ka nga xamante ni dinaa bokkee ci wàllu te mu gunge moo di Trezeguet, international français bi nga xamante ni ñëw na fi gagné Coupe du monde, trophée boobule. Moom jàpp ne yenn performance yi bu fekkente ni jot nga koo mënee, da nga war a def sa kéem kattan ba daal di ko gën a maintenir au cap. Su ko defee lu bare bare di nga ko mën a am ci wàllu mucc. Augustin Senghor tam jot a addu ci lu yaatu lool ci wàllu wi, xaarandi exactement fan la wane mu ji ci gëtëm ñëwal Coupe du monde ba nga xam ne fa lañ fas yéene demali ca Qatar, Aïcha Thiam.
Loolu lay confirmer ci Le Soleil, nee na leen dina leen jox mbuum gu bare ñoom gaynde yooyu.
Ndax dana nekk loo xam ne luy doy loolee lay doon. L'état du Sénégal restera à vos côtés, dana def lépp loo xamante ni mën na ko de sorte que ñu mën a am li ñu bëgg. Le Soleil yéenekaay moo àddoo ci wàllu ne Coupe du monde Qatar 2022 daal, Sénégal am na yaakaar ne daan am li nga xamante ni daanaka lu mucc ayib moom lay doon ci li nga xam ne moo di boobule concurrence. Waaye nag li di mel ndax daana nekk loo xamante ni daanaka gaañ ñi dañ ko réussir ci anam boo xam ne bu yomb la. Lu mel nag buñ xoolee bu baax a baax aussi ci lu jëm seen wàllum effectif ak li nga xam ne moo titularisation compétition bi nga xam ne jot nañ ko soxla, ab jafe-jafe gu mat sëkk da ci am. Ba tax na ki jiite Fédération sénégalaise de football di maître Augustin Senghor moom moo àddoo ci wàllu di xam ne ñoo ngi engagé wu ngir atteindre li nga xam ne moo di au minimum les demi-finales de cette Coupe du monde. David Trezeguet daal leen ñaax bu baax a baax, ndax moom moo gagné woon Coupe du monde 98 avec la France. Li ni mel nag mu jàpp ne gaañi buñ ko gëmee bu baax a baax mën nañ cee génn, ndax Sénégal am na équipe boo xamante ni war na ko mën a yóbbee de sorte que mu gën a sori ci boobule compétition. Wala li ñu mën a jàpp mooy que ni match amicaux ak lu jëm ci wàllum financement taxaw bi nga xam ne gaynde yi soxla nañ ko, Augustin Senghor ak Macky Sall daan nañ ko def ba su ko defee askanu Sénégal yëpp mën a seede ne amul dara loo xamante ni ci wàllum moyen la te état waroon koo def te mu manqué ay ci am.
Ki nga xam ne jigadiwul benn yoon waa Bayern mu di gone Bambali gi defati na jaloore.
Amatina li nga xam ne moo di victoire, waaye nag tànkee jolo la ñax ñu coxe nga xamante ni moo di filet ñu ko amal. Leroy Sané ci la bokk ab but contre son camp boo xamante ni yóbbee na Bayern de Munich mu dal imposé wu ci kanam Inter de Milan lu toll ci 2 bal ci 0. Niki démb ci Italie lañ nekkoon. Italie bi ni mel, Napoli fa la accueillir li nga xam ne moo di ancien club bu Manchester bu Sadio Mané. Liverpool moom lay wuyoo, humiliation moom la fa jëlee, ndax lu toll ci 3 bal ci 0 moom lañ ko daan ci premier mi-temps ba cumul li nga xamante ni moo di boobule match, 4 bal ci 1 lañ ko daan. Mohamed Salah génne ci deuxième mi-temps ba complémentarité bi nga xam ne amoon na seen digg ñeewatu li nga xam ne Ligue des champions gisatuñ ci seen bopp. Kon nag Liverpool jot naa coulé moo ni day saison bi nga xam ne génn nañ ko, dem na ba quart de finale, déggul li nga xamante ni moo di défaite, waaye gi leen ndorteel la ko dala amee. Atlético de Madrid ba ma wane boppam ca fin temps ba, Griezmann mi nga xamante ni jot naa dugal beneen but bu am solo yóbbee club boobule dala daan moom tam Porto lu toll ci 2 bal ci 1. Ci waxtu wule fekk na noyé be moom tamit mu ngay wane boppam, Lewandowski lay wuyoo, ndax moo yóbbee Barça ba mu gagné li nga xamante ni moo di boobu la jongante ak triplé ba nga xam ne jot na ko amal, gàdduwaale trophée homme du match. Ci waxtu wule xaarandi ki nga xamante ni moom moo nekk Di Koulibaly, première victoire bi nga xam ne dinañ ko am ci li nga xam ne moo di Ligue des champions bi, ndax bëccëg bu njëkk bi jeex na, ñuy xaarale ñaareelu bëccëg bi, Aïcha Thiam.
Li ñuy xaarandi mooy yaram bi bu méttee, waaye poche dina remplir. Amaan na yeneen ñaari combat MMA laata Tapha Tine.
Bu fekkente ni nii jot naa laale ak nga xamante moo di Tapha Tine ba fas yéene amalaat beneen rinkum diggam ak moom, ñeewal li nga xamante ni moo di suñu combat de lutte wala lutte nationale. Lutte bi ni mel tam daana ab roppalaan ne weew gile yoon moom tamit dem ca bitim réew daal di ko fa amal avant muy dal dugg ci li nga xam ne moo di 12 ci weeru février atum 2023 bi nga xam ne la ñu dëgmal contre Tapha Tine. Moom day daana laalee ca MMA, ndax taxawaay bi nga xam ne jot na ko fa am, am na solo ba yegg ci loolu. Anakan Bombardier ci la fas yéene arrêté li nga xam ne moo di carrière am tey jële. Bu fekkee jot naa décroché li nga xamante ni moo di ñaar, yóbbee na ko mu am taxawaay boo xam ne gu am solo la. Xaarandi exactement que bi la bañ a demee ba mu joon ci moom ring ko mu ne ràcc, amaanaa duñ fa yegg.
Waaw, MMA, ñaari combat MMA laata rinkumu Tapha Tine bi boobu moom yaram bi du ko fekkee de. Gis nga MMA ni ñuy kii.
C'est un athlète qui sait compétir donc.
Ah, mais physiquement dina taxaw, parce que ku compétir deux fois balaa ngay dajeek Tapha Tine, mais tamit ah, dina métti. Yàlla na fa am ñaari ndam rek.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na. Mu ngi noonu Babacar, cant ak ngërëm ñeel na la. Ma dem nuyu yi nga xam ne saa su ne ñoom la ñuy àndal fu bët set tàmbale, ñu bàyyi la nga daal di ñëw rejoindre.